Billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimi wa mawala. Wa jaal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawir wa qalbi arsida. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi tedd yi, noo ngi leen nuyu bu baax, di leen ziare, yéen ñuy topp seen télévision Mafatihul Bichri, di leen xamal ne tey ñu ngi fii ci màggalu Sëriñ Abdul Qadir Mbacké, imaamul aimma. Tey jii ñu koy fàttaliku, tey jii di 3 fan ci weeru baraxlu, bis nga xam ne ci la feeñoon jamono ca Ndaam Daaru Alimul Xabir. Sëñ bi bindoon ab leetar jox ko borom Daarul Muxti, wala woo borom Daarul Muxti ne ko kaay demal dem joxal ma ko aw tur, te booy dem nga yaatal say jéego, ndax ku la gis ñu jégal ko. Bis boobu nag ci lañ ñëw tey di taas ci barke bis boobu, di sàkku ñaan ci bis boobu. Tàmbalee nag ci kër sëñ Modou Abdoul Khadir mi nga xam ne mooy taawu sëñ Abdoul Khadir Mbacké. Biñ ñëwee fekk fi ñax si sëñ Abdoul Khadir mi nga xam ne mooy ab xalifaam, muy màggal màggal gi ci sunna, ñu jàng alquran, jàng xasida ak bernde. Ñu boole ñoo sëñ Jili Ja, sëñ Abdoul Khadir mu war yëkkati ay kàddu ci turu sëriñ bi. Xam naa dañ koy jox kàddu yi mu nuyoo, bu ko defee ñëwal ñu ci sëñ Abdoul Khadir ak fàtte gi ñu koy fàttaliku ci bis bi, ak fàtte gi ñuy fàttaliku sëñ Abdoul Khadir ci kër sëñ Modou Abdoul Khadir, ak naka lañ koy defee. Sëñ Jili, ñëwal ñu ci kàddu yooyu, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëñ Seexuna, ñu ngi lay nuyu bu baax, di jaare ci yow di nuyu mboolem mbokk yi nga xam ne ñoo ànd ak ñun ci seen jumtukaayu xarala bi di Bichri TV. Di def lu baax noonu ko waxee, tey ji bis la boo xam ne dañ di fàttali ko jàmbaar islam ja, imaamul aimma Seexina Seex Abdul Xaadir Mbakke radiyallahu taala anhu. Mu feeñoon jamono ci guddi ñetteel ci weeru muharram, tombé bisu àjjuma ci atum jëltasin 1333. Sëriñ boo xoon ci waxam ji si jooju mu ci wax, su borom dogal bi Yàlla dogalee Cheikh Abdoul Khadir wàcc ab liggéey ci 1989, Cheikh Mamadou Mahmoud wutu ko di ab xalifaam. Ñu dox 2 at ba ko ñetteel, turandoo Cheikh Abdoul Khadir yi ñoo dajaloo, ñoo ne ko dañoo am pas-pas fàttali ko suñu turandoo, bëgg nga wutal ñu bis boo xam ne ci lañ ko fàttali ko. Sëñ Modou xamal leen ne man kat maa ngi yéene ñun ñëpp ay donga lañ, dañoo am kilifa, kilifa gi mooy Serigne Saliou, dinaa ci diisoo ak moom, ndigal lu mu ci joxe ñu wéyee loola. Ba mu ci diisoo ak Serigne Saliou, Serigne Saliou jox ko ndigalu ne ko nañ ko def te fonk ko, na nga xam ne maay bopp ba, maay cat la, maa koy tàmbali, maa koy ub. Yebal dongay boppam muy waa daara Xelkom, ñu daan taxaw njàng mi ci njëlbeen nga. Liggéey boobu nag moo jokkalante ba agsi fii. Kon lépp ci taxawaayu Serigne Modou mi nga xam ne mooy taawu Serigne Abdou Khadir ba mu gërëm moom, ba doon wax ci moom mbaax ba nit toog na ci kanamam tudd mbaaxu nit lu benn ñaar mu laaj ndax mel na ne Modou sama mos. Loolu bind la bu mu doon joxe di wane posté bu Serigne Modou ak melokaanam. Posté boobu mu amoon nag ak melokaan woo ko suñu borom jox ak bëgg mu bëgg Serigne Abdou Khadir ak taxawal mbiram, ci la taxawale bis bii nga xam ne ci la ñuy fàttali ko Seexna Seex Abdou Khadir. Kon li ma gëm mooy lépp lu ci ab murit am mbaa taalibe am ko ci bis bi, war nga ko sant Serigne Modou mi nga xam ne moo diisoo woon ak Serigne Saliou, moom jox ko ndigalu fàttaliku gi, te wax ko ne ko nag nañ ko defee bis bu ñu gane woon jamono, ndax loolu mooy gën a dëppoo it sunna. Te Seex Abdou Khadir lépp luñ koy defal noonu dama dëppoo ak sunna, noonu mooy la ci gën. Moo tax fii ngeen ñu fekk tey Serigne Cheikh Abdou mi nga xam ne mooy jëriñ ni Serigne Modou Cheikh Abdou Khadir wuutu ko fi, noonu rek la ko dundalee. Gis ngeen ko nii, yéen a ngi gis gone yi ñi ngi jàng alxuraan bi ñu xëyee ba léegi, ñi jàng kuréel di yëkkati, nii lañ koy xëyee, fas yéene ko yenn ci bernde, yenn ko nii. Incha Allah bu ñu jëlee toog saan nag dañuy yeewu mbooloo mi, ndax jamono gi dafa xaw a xat te jamono nawet lañ nekk, te ci xaw naa bëri te coono yi nit ñi toggoo bëri na. Moo tax sëñ bi am yërmande ci ñoom ngir nuru maamam ja Cheikh Abdou Khadir la Serigne Abdou Aziz Ba waxoon ne moom kat kaana rahiman bi ibadillahi wa taliban lahum ridan ilahi. Foofu la teg tànkam. Yërmande jooju nag la amal nit ñi, waaye bëggal leen na ngërëmal Yàlla li ñu bëgg dabu ci màggalu Sëñ Abdou Khadir gi, mu ne nañ bokk dundal ko ci jàng alxuraan, jàng xasida ak bernde. Waaye bu ñu jëlee toksaan rek incha Allah dañuy daal di yeewi ko nag mu ñaan ba déwén ak jàmm incha Allah. Sëriñ Seexuna.
Jërëjëf sëñ Abdoul Khadir ci kàddu yu am solo yooyu, macha Allah. Kon leer na programme bi fii kër sëñ Modou Abdoul Khadir mooy jàng alquran, jàng xasaayid, bernde, mu julee takkusaan sëñ bi daal di ñaanal mbooloo mi. Waaye kooku ñuy fàttali mu sëñ Abdoul Khadir, bëggoon nañ nga fàttali ci moom ay bind yoo xam ne ñiy seetaan Bichri TV nañ ko mën a yóbbuloo ci màggalam gi.
Jërëjëf. Sëriñ Modou Cheikh Abdou Khadir kenn la ci jàmbaar yi nga xam ne sunu borom da ko tawfeexale ci njëlbeenam, boole ko jàmbaar lislaam bi di Cheikh Abdou Khadir. Mu gën a jamono ci atum 1939, gane jamono fee ca Gédé. Su borom dimbali ko lool. Bi mu gënee jamono ñu jox ko maamam di ñuy wax Serigne Bara Niang mi way juru Serigne Sadikh Niang, moo ko jàngal alxuraan. Mu mokkal alxuraan ci biir 10 at, mokkal gu teel. Wax nañ ne koroog bi ko Serigne Bara ne demal nga wax soxna Astou Lo ne ko mokkal nga alxuraan, da ko jox doomu gura. Koroog ba mu ñëwee soxna Astou dana ko bu ñu ko siiwal dañ koy nëbb ngir boobu néew gu néew at. Teel am xam-xam lool, waaye su borom dimbali ko nag yooyu yëpp ba mu ko amee muy jumtukaay bu mu teg daal dina dem rek waaye juróom Cheikh Abdou Khadir taxawu ko taxawaay boo xam ne damay wax ne ku mën a am taw ci àdduna ak loo ko naw naw, boo ko dugalee Serigne Modou da ngay jeexal tàkk, doo dese dara.
Ndax sëñ Modou jëmboom taxaw gi mu taxaw Sëñ Abdou Khadir moo rafet rafet goo xam ne, rëy rëy goo xam ne, mat mat goo xam ne, Sëñ Abdou Khadir ni mu selle ak fa mu toll ci Yàlla, ku mu naw ba koo tudd mu jàppale dëbb ko, kooku kenn ko nekk xam na taxawaayam. Doon am murid saar nag bu gëm Sëriñ Tuubaa te bëgg ko te wóolu ko, te loolu Sëriñ Saliou moo ko seere. Korog bi Sëriñ Modou wàccee ab liggéey, Cheikh Moustapha Sëñ Abdou Khadir dem fa di ko tàgge, ba nga ko ne Sëñ Modou wàcc na liggéey, dana ko def taalibe Sëriñ Tuubaa di murid saadix. Korog ba mu ñëwee di ma yëgal wàccu Sëñ Abdou Khadir la ma jox boppam, boobaak léegi nag dëpp positif la laa xam ci moom. Loolu nag jàmbaar la joo xam ne taxaw googu mu taxawoon Sëñ Abdou Khadir moo tax mbiram demee nii moom Sëriñ Modou. Yàlla ñu ko Yàlla fayal suñu borom taaf ci barkeem, ci barke Seexul Xadiim.
Jërëjëf sëñ Jili, macha Allah, mi ngi noonu. Kon kër sëñ Modou Abdoul Khadir ci màggalu sëñ Abdoul Khadir, ñi ngi ñëwaat léegi ak geneen kër sëñ Abdoul Khadir ci kanam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.